وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Allahuma salli ala almawsuufi bilkarami waljud, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nu ngi fii ci seen daara ju mag ji RTS 1, di leen nuyu ci seen émission bopp bi ñu tuddee les lettres musulmanes, te mooy tontu bataaxal. Macha Allah, kër gi jagleel leen ko, muy daara ju ñuy dabaatale lu bari, daara ju ñuy nafatale lu bari. Ñi ngi fi nag ak technique yu taxaw temb rek, yu wax dëgg Yàlla, technique boo xam duñu tay, duñu sonn. Macha Allah, Baye Ousmane rahmatullah alayhi wa radiyallahu anhu daan wax ni Yàlla moo jaar ca ñoom, ca ñoom Yàlla, ca moom Yàlla, ba ngeen gis gis bu rafet, dégg déggin bu neex. Kon nekk Seydina Omar Ndiaye nuyu bàngoo ko, soxna Fat Bintu Diop ñu ngi koy nuyu baax baax, soxna Aram Tall ñu ngi koy nuyu, Seydina Abou Mbaw ñu ngi koy nuyu, Yuba Koli ñu ngi koy nuyu itam, Coro Thiaw ñu ngi koy nuyu baax baax, Serigne Ousseynou Sow ñu ngi koy, wala bokk Sow, waaw Sow ñu ngi koy nuyu baax baax, monsieur El Hadj Yadd ñu ngi koy nuyu baax, di doyen bu baax, Clarisse Sambou di madame Ndiaye, ñu ngi leen di ñii ñoo yor technique bi. Mbokk yi, ngeen ñaanal leen Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñi ngeen di ñaanal Yàlla at mu bees mu naataange, Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura, ñoom itam Yàlla taxawuñu taxawuñ leen. Ñu ngi nuyu sunuy xulafa ak sunuy aimma ak sëriñ daara yeeg waa daara jaag alxuraan jaag laltu yaag daa jaag xalima yaag alluwa yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax baax, di leen ziyaara ci bàkki alxuraan. Ñu ngi nuyu borom réew mi ak gouvernement bi koy jàppale yëpp. Wax dëgg Yàlla, kër gi itam RTS am fa am ko Yàlla dogal ci mbaaxam moom Yàlla ak coobareem, teg ko ci loxo mooy Seyid Racine Talla ak directeur yi ne ci gannaaw yëpp di ko jàppale ak toute l'équipe RTS. Mbokk yi, seen tontu bataaxal les lettres musulmanes, mi ngi am kontaan bu baax di bokk ak plateau bi suñuy wëlee bopp su ñoo xam ñoo moom émission bi. Imam Mouhamed Sy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi nga am sunu xarit, suñu soppe, koo xam ne itam moom daara ji mooy imam Seydina Ali Dieng. Salaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, imam Cheikh Diop.
Mbokk yi, bu soobee Yàlla ñii lañ seqal liggéey bi comme ni ngeen ko xamee rek, laaj la ak tontu, teg ko nag ci ashariatul muhammadiya. Imam Mouhamed Sy, kii dafa wax ni dafa am lu ko dal muy faju, ñu wax ko ne ko demal def nangam, te loola xam na ne bokkaale Yàlla bàkkaale dafa xaraam. Nee na ndax jullit am na droit fajoo lu xaraam, imam Mouhamed Ciss?
Alhamdulillahi suma salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Cheikh Diop, ginin kala defe rek, nuyu waa Pout yëpp, nuyu suñuy wayjur, yal na ko Yàlla yërëm jéggal ko, muy Alhaaji Ibrahima Ciss, nuyu suñuy wayjur yu jigéen ñi muy Khady Diouf, Mari Diouf ak Ndey Kumba Puy, nuyu waa Pout yëpp ak ki nga xam ne moom mag ci ilimaan yi ñu koy wax Mamadou Thioy, yal na Yàlla yokk wéram. Ilimaan yeeg sëriñi daara yi, comme ni ko Cheikh waxee rek, ñëpp ci Pout ñu ngi leen di nuyu. Suñu fa jógee ñu jaar Sébikotane, nuyu Sëriñ Moustapha Mbacke bu sëñ Modou Fati Xari, nuyu xaritam ba muy Sëriñ Cheikh Ahmad Tijani ak Habib Sy ak Pape Malick Sy, ñoom ñëpp, ak soxna Amira mu ngi leen di nuyu nag. Am na benn turandoo soxna Fat Si bu nekk ci kër ga, nee na mu ngi ñuy seetaan bu baax. Amira moo ma ko yónnee. Kon soxna Fat Si ñu ngi lay nuyu. Jaar Sébikotane ba léegi nuyu Alaaji Ousmane, yal na ko Yàlla yërëm jéggal ko, ak Mouhamed. Ñu jaar bar ñu nuyu famille Serigne Ousmane, xam naa ne Aliou na nga fi toog, dina yeggali nuyoo bi ci ñañ ko war a jotal. Suñu fa jógee ñu jaar Kër Mbay Faar, nuyu imam Muas ak imam Mansour Thiaw, nuyu Darame Haydara di ko ñaanal Yàlla mu ñaanal ñu Yàlla. Jaar nag ñëw caaray bi nga xam ne njariñ fa la ma fekk, nuyu waa Laayeen yëpp, imam Jibril Diop di ko ndokkeel. Ñëw Amdalaay 1, Amdalaay 2, Amdalaay 3, La Rachette, ñu nuyu camp waa camp ba, camp militaire ba, muy Tafsir Ndiaye ak Tafsir Gueye. Ginnaaw loolu, jërëjëf imam Cheikh, ñu ngi lay nuyu. Li nga wax, sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ne jullit du fajoo lu xaram, jullit du fajoo lu xaram. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala Wax nañu ne alquran mooy fajowookaay ak faj yi ñu indi, waaye lépp loo xam ne dafa aju ci lu xaraam, jullit du ko fajoo. Bu ko fajoo tamit du tax mu tane, day feebar bi day gën a yokk. Ndax Seyduna Muhammad li mu ci wax ne ñu moom daana ñaan, daana tufli, daana wax faju, waaye nag daawul fajoo lu xaraam, ëf la daa def. Ndax Xasan ak Xuseyn gis nañu ni mu ko doon def, dinañ ci ñëw ci loolu. Waaye nag li ma ciy tënk rek, Serigne Cheikh, mooy jullit buy fajoo na fajoo loo xam ne chariatu islamiya, waaye lépp loo xam dafa am shirku, jullit bu ko fajoo tamit feebar bi day yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, tontu bu fas la, bu fasu la, bu fasu la itam, bu pasteefu la, te mooy jullit du fajoolu xaraam. Jeex na. Macha Allah, dëgg la itam. Inna Allaha lam yajal shifa ummati fii ma harrama, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet Yàlla dogalul seenu paj di génne ci lu araam. Dégg nga loolu? Kon imam Siis, yow borom laaj bu la waxee ni jullit du fajo ci lu xaraam, dafa dëppoog waxi xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam. Imam Siis, jazakallahu xayran. Imam Seydina Aliou Dieng, macha Allah, kii dafa wax ni nañ ko dimbali ci ñaari farata yu muy dégg ñu koy wax, fardu ayn ak fardu kifaaya. Xaw na ko lëma ji daal, mu ne daara ji daal la yaakaar ñu faram fàcce ko. Imam Seydina Ali.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqihi sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu imam yi nga xam ne moom la ñu bokkal daara ji tey, imam Mohamed Ciss, imam Cheikh Diop ak mboolem aima yëpp, di rafetlu tabarakallahu sunu bokk ak yéen jataay, ndax daf ñuy fàttali suñu góor gu baax ga, Alaaji Ousmane Gueye almarhum.
Baye Ousmane, macha Allah.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Maa ngi koy nuyu di ziyaara njaboot gi, ni ko imam Mohamed Ciss waxee, njabootam gi yëpp, Mansour nekk ca ñoom, ay Ayta tabaar, ñoom Anta, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Mouhamed, tabarakallahu, di nuyu tamit seen koo xam ne seen wayjur la, Seydi Maodo Seck.
Ah, macha Allah.
Di ko nuyu, di ko ziyaara. Moom tabarakallahu ku diine ñor la, ak ñoom Salim Mbaye, tabarakallahu. Su ko defee it ñu jàllale suñu jaal rek suñu imam boo xam ne ci Bargny buñ ko tuddee ñëpp dañu xam ne ku am taxawaay la, muy imam Mboy Faye.
Mboy Faye.
Imam Mboy Faye, way juróom ku ñuy wax Soxna Fatou Wadd dafa nelaw démb rek, muy woon 8 fan bi doon koy defal kaamil.
Na Yàlla xare ko àjjana ak ñëpp.
Amin, amin. Di ko jaale Bargny gi yëpp, waaye tamit di ndokkeel Jibrin Jéeri Samb nga xam ne 12 kaamilu Bargny mu di ko taxaw, sunu sëriñ, sunu mag, sëriñ Bun Maxtaar Seck di ko jàpp, imam Abdoulaye Gueye Ciss di ko jiite, waaye imam Momar Seck di ko tëj saa su ne. Ñooñu ñëpp Alaaji Ousmane daana ci teew, moom mooy professeur am, moo ko yoroon di ko jàngal. Su ko defee ñu nuyu ñëpp fa tabaar. Waaye may nuyu sama oustaz bi ma jàngal, oustaz Issa Thiam, ak ñama fa bokk leen, imam Medoune Mbeng, oustaz Gorgui Ndiaye, ñoom oustaz Ngom, ñëpp rek, ñoom imam Habib. Xam naa ne mënuñu lim ñëpp, waaye fàttewu ma suma waa jàkke nag.
Rafet na, rafet na.
Imam Ibrahima Pouy ak suma délégué de quartier di Bilal ba, Baye Moussa Ngom ak mboolem ñëpp aju yëpp.
Ñu jara nuyu la.
Waaw, tabarakallahu. Nuyu nag suma wayjur bi ñu dese kër ga, soxna Jaara Fay ak Adja Bon Ndiaye, tabarakallahu. Nuyu waa kër gi yëpp, nuyu waa Bargny gi yëpp, ulama ak aima ulama ñëpp fa tabarakallah. Imam Cheikh Diop dafa la laaj laaj bu am solo, ndax bari na ci jamono, imam, mënuñu texale diggante fardul ayn ak fardu kifaaya.
Est-ce que
Te dafay am solo. Jullit bi, fardul ayn buñ ko waxee mooy loo xam ne yow rek yaa ko mën a defal sa bopp.
Est-ce que
Kenn mënu la ko defal, du wayjur, du sëriñ, du xarit, du kenn, yaa koy defal sa bopp. Yooyu nag mu ngi mel ni rek julli. Tey julli, tabarakallahu, nga jàng fatiha ci julli la bokk. Fatiha ci julli la bokk. Boo jàngul fatiha doo am julli. Kon yow mi julli ci ko, tabarakallahu, nga xam ne julli na mu mel ci fatiha, dégg nga, fardul ayni yow mi ko war a def noonu la mel ci yow.
Est-ce que
Waaw, su ko defee loolu dafay am solo, jullit bi xam ko, ndax wala yaxilluhu an yafala fi'lan xata ya'lam xukmallahi fihi. Jullit bi lépp lu muy def war na xam la ci Yàlla atte.
Est-ce que
Kon fardul ayni mooy loo xam ne yow yaa koy defal sa bopp. Julli yaa koy defal sa bopp, woor yaa koy defal sa bopp, ak yu ko mel ni noonu.
Est-ce que
Fardul kifaaya nag mooy loo xam ne su ñenn mbooloo jullit taxaw def ko, Mbooloo ñu nekk seen liggéey mu wàcc leen. Kon ñu ne ñu tàggale diw ne diw génn na àdduna, nga nekk ca liggéey ba, am na ñu ko mën a taxaw waajal ko, jullee ko, jébbal ko boroomam. Bu boobaa ñene feneen, dégg nga, seen farata ñu wutu leen si. Su ko defee loolu, imam, mooy fardul kifaaya. Fa tabarakallahu ya imam.
Jazakumullahu xayran. Kon man daal bëggoon naa wax dëgg Yàlla bu ñu noddee tisbaar ma jaaxaan ne sama rakk jullil ma tisbaar. Kon loolu mënta nekk.
Déedéet imam.
Seydina Ali, Seydina Ali, waaye sëñ bi loolu yolomal ko waay, yolomal ko waay.
Déedéet, loolu rek de.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Loolu leer li ma wax léegi ci tontu imam Mouhamed Ciss bi. Charia li tax mu neex mooy du say wax, du waxi nit bu nefee wala benn discours, déedéet, waxi jalla jalaluhu la wala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Charia li tax mu neex loolu la. Kenn amul droit soppi waxi Yàlla wala waxi Moustapha. Mu ne fardu ayn mooy faratay jëmm. Gis nga nag maa ngi ni ñu ko firee, mooy sa jëmm ji rek moo koy def nga mën a wàccoog moom. Fardu kifaaya mooy laala moom bu ko aw nit defee mu wàcc ña ca des. Macha Allah. Seydina Ali, jazakumullahu xayran. Imam Mouhamed Ciss, kii dafa wax ni dafa am jigéen la moom ndeysaan en personne moo envoyé question bi. Nee na borom këram da ko abandonné depuis bientôt 20 ans. Xam naa moom tam jàmbaar la de. Nee na 20 ans daal gistu borom këram, déggatu ko, yónnewu ko ñaari dërëm. Nee na loolu lan la ko sharia Muhammad yi sant, imam Mouhamed Ciss?
Jërëjëf sëñ Cheikh, imam Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyuwaat, nuyu ñi ñuy seetaan yëpp. Mu mel ne loolu bari na ñu tukki bàyyi seen soxna fii, nekk ci àll ba def fa 20 at wala 10 at wala 7 at. Loolu nag chariatu islamiya li mu ci wax mooy ndaw si la ñuy tànnaloo. Bu fekkente ne ndaw si muntu la muñ, mu dem ci fan leen maye woon, surtout yoonu l'islam moo gën a nekk fa ñu ko maye woon ci jullit. Bu ko mënul mu dem ci yoonu àdduna bi. Bu fekkee mënatul mu ne nañu tas sëy bi, ñu tas sëy bi. Ndax jigéen kenn waru koo lor. Yow yaa nga fële ci àll ba, joxatoo ko mu lekk, joxatoo ko mu naan, buum bi rek moo des ci moom. Moom tamit bu amee ay mbokk, loolu nga laaj sax, jërëjëf Cheikh, am na ku ma ko laajoon. Bu amee ay mbokk, mbokk yi nañu dem ca yoon mu tas sëy bi, bu fekkee moo gënal ndaw si. Bu fekkee mën naa toog nag di ko xaar, charia wax ko ci dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Dëgg la, fa hiya muxayyaratun bayna an tufaariqahu aw an tasbira. Macha Allah. Nee na ndaw si dañ ko tànnloo mu toog muñ wala mu ñaan divorce ñu yeewi ko. Dëgg la. Kon nag gars yi, lor gu mag a ngi foofu. Ah, lijjanti koppar yi baax na, waaye boo amee sa këyit dawal ñëw gis sa njaboot, dafa ay fan delluwaat. Ak jooju mën na yàq sa jaamu Yàlla lu bari. Imaam Muhammad si, jazakallahu xayran. Imaam Seydina Ali Dieng, kii dafa wax ni nañ ko dimbali ci attey ngóor jigéen dëgg. Lan la ci Yàlla wax ak ngóor jigéen? La ilaha illa Allah. Maanaam su doon sax mën naa fexe ba du ma tudd loolu, du ma bañ ko tudd ndax bañ du ma ko bañ ak sib gi ak bon gi mu bon. Waaye comme laaj la ñu tudd ko rek. Nee na attey ngóor jigéen daal lan la ci sharia al muhammadi, imam Seydina Ali Dieng?
Fa tabarakallah, imam Cheikh Diop, macha allahu, imam Mouhamed Ciss, tontu yi am na solo te leer na, fa tabarakallahu. Li nga wax nag dañu al iyaz billah.
Aliyaz billah.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na lool sax ñi di ko tudd, ndax Yàlla dafa raxasoon ña ko Yàlla nattoo woon, muy nit yonent Yàlla Loot. Yàlla dafa raxasoon jamono boobu.
La ilaha, raxas.
Raxas ko ba mu set wecc. Waaye nag xeetu yonent bi ñëw di tànneefu xeet gën ci xeet yëpp. Ah, gars yi war nañu taxaw nag bàyyi xel lool.
Li nga wax ni rëy na de.
War nañu taxaw bàyyi xel lool. Moo tax gis nga soxna Amira, question bi daf ko laaj ay yoon, di ko laaj daara ji rek. Waaw, di ko laaj daara ji, waaye temps bi bu ñu demee ba war ko tontu rek, temps bi duñ ko may.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, moom fa tabaara.
Ñu ngi koy jégalu bu baax baax. Man mi woo na ma milaaral wax ma ko, wax dëgg Yàlla.
Su ko defee ñu jaar fa nuyu ko si yaa Ummi ak ñoom yaa Sofi.
Yaa Sofi, ndeysaan, yaa Ayda.
Yaa Ayda si ak soxna Astu, tabarakallahu.
Ñu bëgg émission bi.
Nuyu leen, nuyu nag Serigne Cheikh, ñaanal ko wér, mu yàgg fii lool, tabarakallahu. Sëñ Habib, sëñ Mame Malick si, tabarakallahu, ni ko imam si di aada woo rek di ko nuyu, di soppe, di taalibe.
Nuyu, wax dëgg Yàlla.
Su ko defee dafa nekk loo xam ne Alquran sax wax na ci. Bara auzu billahi min ashaitan rajim, ta'tuuna zukara min alalamin wa tazaruna ma xalaka lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun.
La ilaha illallah.
Loolu Yàlla wax ñaaw na. Góor ak góor, Yàlla ci boppam moo bind Dégg nga, góor ak jigéen ne daganante nañu, waaye nag ci condition l'islam.
Yàlla.
Yàlla ne ñii xéewal la boo xam ne yéen a bokk àdduna bi, waaye yéen laa boole ngeen di zawj, di paire, koo xam ne kenn mënul dem bàyyi moroomam. Waaw, ma ne góor ñi nag bu ñu gàddaayee jigéen ñi, bàyyi fi góor ñi rek, est-ce que àdduna bi dana jag?
La ilaha illallah.
Te Yàlla ne kii mooy doxal lii, doxal àdduna ci diggante góor ak jigéen, ndax ku nekk am na lu mu yëg, am na loo xam ne nit moo ko war a compléter moroomam. Te góor su bàyyee jigéen dem ci moroomu góor, mënu ko ko jox. Jigéen su bàyyee góor dem ci moroomu jigéen, mënu ko ko jox.
Yàlla.
Mu tax Yàlla ne kon da ngeen ni, ndax da ngeen ni dikkee yéen góor ñi seen bopp, bàyyi fi ñi ngeen xamante ne dagan nañ leen, lew nañ leen, ñu war leen ko dénk ci farata ak sunna. Yàlla ne da ngeen a jalgati, jalgati bu ñaaw nag.
Ah, doon dëgg la.
Waaw, da ngeen jalgati.
Bëtt ngeen frontière yi.
Bëtt ngeen ko, bàyyi fi li ma daganal.
La ilaha illallah.
Ngeen moom ko.
Te kat Imam Ali, dagguma la, mais ataatuuna la wax. Dafa mel ku jaaxle moom Yàlla. Ataatuuna rijala shahwatan min duni nisa.
Istifhaami inkaari.
La ilaha illallah. Xanaa man mbaa jàmm la. Seen borom mbaa jàmm la.
Ok, macha
Ñu ngi fi bàyyi jigéen ñi ma leen daganal di dem si góor ni yéen. Mbaa jàmm la. Ataatuuna rijala shahwatan.
Dafa yéeme de. Parce que loolu boo gisee ñu wax loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko si hadis boo xam ne dafa wax ne ñeent ngi ñu ngi nii ñoo xam ne ñu ngi xëy ci meru Yàlla, di gontu ci meru Yàlla.
Maazallah.
Abi Hurayrata radiallahu anhu moo nu ko jàngal. Ñeenti ñooñu, ke ci njëkk mooy góor gi na léng di nduru nduru lu jigéen. Góor gi na léng di nduru nduru lu jigéen.
Takk ay long-long ak.
Waaw, bën Waaw kañ, macha Allah.
nduru nduru jigéen rek. Macha Allah.
Ak jigéen joo xam ne it dafay nduru nduru lu góor. Muy ñaareel bi.
Ñaar.
Ñetteel bi mu ne ak it koo xam ne bàyyi na fi yooyu yëpp, bàyyi na fi jigéen ji ko dagan, dem ci loo xam ne bokkuñu tabia, muy bàyyi ma.
Bàyyi ma, la hawla wala quwwata illa billah.
Di wut bànneex ci bàyyi ma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñeenteel bi, koo xam ne it muy xawmu Luut, bàyyi fi tabaarakallahu jigéen ñi di seet góor ne moom moo la jox dund. Am na ñoo xam ne ñu ngi ma koy laaj fan yi rek, am na koo xam ne nee na moom gis na ne daal li mu war a yëg moom mënu ko yëg ci jigéen.
Kooku bàyyi ma la.
Waaw.
Dootul nit.
Laajte ne ko.
Dootul nit.
Te nag mu ngi fi de, xam naa ne sax dina dégg su message bi. Beneen bi nag, Abi Hurayrata nee na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yooyu nag dafay malaaka yi dañuy tiit ngir fonk gi ñu fonk seen borom, dégg nga, yëngal arash ba asamaan ak suuf dañuy bëgg a suuf dafay bëgg a fekk asamaan, asamaan bëgg fekk ba ñoom malaaka yi ñoom li ñuy jàng qul huwallahu ahad ba mu jeex, ixlaas la ñuy bàkke Yàlla ngir Yàlla dal, parce que Yàlla dafay bëgg boole asamaan ak suuf ngir jëf ju ñaaw ju. Yàlla na ci Yàlla mu jël Cheikh, Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin, amiin. Jeng, jërëjëf Jeng. Waxtu wi rek moo ñuy ndar kepp, waaye am na tomb yoo xam ne mënoon nañu jeexal émission bi ci waxtaane ci, parce que jamono dafa mel ni da koo génneewaat, mu mel lu am solo te lu ñaan mbokk yi nanu gaan ma sunu njaboot gi. Xale yi buñ leen may dara ci sol lu nuroog, gis nga ko, sa doom bu jigéen di góorgóorlu, waxal ak moom gaaw. Sa doom bu góor di jigéen jigéen, waxal ak moom gaaw. Affaire bi base bi aussi am nañ solo seen Ali kër gi nañu sonn ci njaboot gi. Seen Ali, yal na Yàlla musal moom.
Amiin, incha Allah.
Ndeysaan, maa ngi gis al Walid ibnu Abdul Malik mu wax ni lawla anna Allaha zakara qissata luutiya fi lquran ma kuntu adunn bi anna rajula yarkabu rajula. Mu ne bu du woon ak Yàlla tudd gi mu tudd histoire ngóor jigéen ci alxuraan, nee na man musuma mënumaa gëm góor goo xam ne góor ngay soxla.
Mustahil.
La xoolal lii rek. Kon nag yal nañ ci Yàlla bokk musal.
Amiin, amiin.
Seydina Mohamed Siis imam, kii dafa wax ni lan la ñuy dénk jigéen ñi, islam lan la dénk ñun góor ñi ñu war koo taxawoo ci jigéen ñi, ci gàttal, imam Mohamed Siis.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme jigéen liñ ci Yàlla dénk daal moo ñu yërëm ko. Góor dafa war a yërëm jigéen. Jigéen day tooñ, ñun Yàlla daf ñoo binde pour ñu muñ.
Est-ce que
Jigéen day laaj, Yàlla daf ñoo binde pour ñuy joxe.
Macha Allah.
Kon góor ak jigéen buñ jotee ci yooyu rek, tooñ, laaj, nga bañ, yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a jox li muy lekk, li muy naan, li muy sol, fi muy dëkk.
Est-ce que
Bu fekkee ne yow yonente bi ne ma akrama nisa ilal karim, Wa ma ahanahunna ila laim. Ku bon rek mooy toroxal jigéen.
Est-ce que
Yàlla def ne wa ashiruhunna bil maaruf, de leen jaxasoo jigéen ñi ci njekk ak teey ak baax. Nee na nag bépp góor boo xamante ne bii yaa ngi toroxal jigéen, nee na sa wërsëg day gàtt. Kon jigéen li war ci moom mooy dénk ci ñun biñ la koy jox, dañoo xam ne dara matul ci moom. Yow mi ko war a mottali nag, bu fekkee ne yow da nga koo soxore, yéene woo ko dara, yéene woo koo dundal, comme li ñu waxoon laaj bi léegi rek. Xam nga bàyyi jigéen 10 at wala 20 at nga toog ci àll bi ne da ngaa tukki, tukki jaru ko. Jigéen nañu ko, li ma wax ci bopp wax ji rek mooy nañu koy yërëm, nañu koy dundal, nañu koy dëkkoo, nañu koy waar ci Yàlla, di wax ak moom. Boo ko defee rek seen àdduna, Yàlla ni mu ne na ngeen jaxasoo ak ñoom ci njekk. Doy na mbokk yi.
Macha Allah.
Doy na mbokk yi, waaye koo xamante ne kii am na ñoo xam ne dóor jigéen rek mooy seen métier.
Est-ce que
Saaga, dóor. Am na ñoo xam ne ku saaga seen mbokk wala nga dóor leen ñu tas sëy ba. Waaw, kon nag liñ ñu dénk ñun góor ñi mooy ñu muñ. Buñ ñu laajee te amuñu, ñu wax wax ju rafet, ndax dañ ñoo dénk jox ñu ko pour ñu laaj ñu. Kon nag lii daal moom laa ciy gàttal. Mën na yaatu sax, waaye dañoo xam ne ñun góor ñun ñoo war a joxe, ñun ñoo war a muñ. Bu ñu ko defee, kenn ku nekk koo ci yaakaar rek am na nattu boo xam ne soxna si mu ngi koy def ci ku la ëpp daraja fuuf te mu ngi ko muñ. Boo ne man kenn du ma yab nag, fala sa waay sa wax yàqoo. Man jigéen du ma yab, sa wax yàqu na. Du question yab, Yàlla da la koo jox. Comme ni nga mën a yërëme sa doom, yërëme ko sa wayjur, noonu nga war a yërëme ki nga yore, nga xam ne doomu jàmbur la, wayjuru jàmbur la. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu ne jigéen ku ko yor da nga koy yërëm. Man foofu laa daanoo man. Jigéen ku ko yor da nga koy yërëm. Waaw, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Gis nga ko, macha Allah, dafa am ay clé rek ci ay wax. Wax ji lu mu bari bari ñaare, déglul benn baat bi mu la jox rek. Nee na yow mi am soxna, nouveau marié nga wala nga def nga 10 ans ci mariage bi, Imam Mouhamed Sy jox na la benn caabi, nee na la yërëmal ndaw si, faw ñu tooñ la.
Te sëñ Cheikh sax dooguma la foofu, fa ñuy tasee sëy yi, benn waay mu ngi may seetaan, xëy na moo nekk 99 personnes ci ñu dugg ñu tas wala ñu defar ci fa ñuy tasee sëy yi ci temps yi ñu nekk. Kon
nga xam ne loolu yërmande ji moo fondewul rek. Yërëmal ki nga nekk. Lu tax? Parce que faw mu def la lu la naqari. Jigéen faw mu tooñ la. Wala te nag jàmbaar lañ. Xoolal man li ma sol nii, benn ci sama soxna yi ñoo ma ko defaral, moom baax jox ma. Xam nga ne kii baax na. Maanaam bul wax ni jigéen ñi dañoo bon, bul wax loolu. Comme ñuy wax góor ñi dañoo am na jigéen ñoo am, boo waxee ñu ne góor ñëpp benn lañu, ëpp naa def de.
Waaw bi wala ñaareel bi.
Non, ku baax kenn ku baax la rek, ku baax la bu indi problème, dégg nga, ku baax la rek. Kon nag soxna yi nañ leen làmb suñ poos di leen jox, moo ñu war de. Gaz, courant, loyer, loo man kuy luy yàlla la ci Yàlla génne may la foo dëkk. Waaye mbokk yi nañu sonn ci njaboot gi. Imam Mouhamed Sy, jazakallahu xayran. Ñu ngi may wax ne ma 5 minutes moo de ci yëf yi, waaye laaj bi dana ci xaj. Imam Seydina Ali kii nee na day dégg baatu ahkam sharia, xam nga, xam naa dong mu ne ci daara, nee na ahkam sharia da koy dégg, mu bëgg xam diggante farata ak sunna ak yu mel noonu daal, yàlla ci imam Seydina Ali.
Barakallah imam Cheikh Diop, tabarakallahu, am na solo tawdixaat yi. Waaw, di si def tarkiis ci yu am solo yi nga xam ne Mohamed, imam Mohamed Ciss mu ngi koy wax. Waa ju baax dafay wax ne Madiara Faye waxkat la ci Bargny. Waaw, day wax naan doo may soxna, dégg nga, koo yërëm, koo yaakaar ngay may.
Dégg nga lii.
Waaw, kon yow mi ñu yaakaar nag war nga góorgóorlu ba bu sàkk yaakaar ga. Waaw, su ko defee alxukmu sharia dafa am solo, ñu war di xam toujours lan mooy farata, lan mooy sunna, lan mooy lu xaraam, dégg nga, lan mooy lu dagan, lan mooy lu ñu sib.
Est-ce que
yooyu soo ko xamee sa jaamu Yàlla, Yàlla mën na la defal mu leer te day woyof.
day leer te day Dëgg la.
Waaw, mais boo ko xamul da ngay jaxase rek, dóor fii, dóor fii. Moo tax farata, alfardu moom la alwaajib.
Alwaajib.
Mooy li la dul wàcc, li nga xam ne du la wàcc, faaw wa nga def ko. Waaw, lii julli moom faaw nga def ko. Soo ko defee ñu yool la, waaye ñàkk koo def dañ lay mbugal. Même soo bëggee julli te mokkuloo fatiha, jàngaloo fatiha, doo mën a julli. Kon yooyu farata la. Soo bëggee woor tamit te fanaanaloo yéene, yéene jë doo mën a woor.
Farata la.
Su ko defee yooyu farata la. Loolu mooy farata ci tënkin bu gàtt. Lan mooy sunna? Sunna mooy mbir moo xam ne mbir mu ñu sopp la, Boo xam ne dafay nekk ci mukallaf, su ko defee ñu yool ko, waaye su ko bàyyee kenn du ko ci mbugal. Te mu bari nit ñi di ci werante. Qabd, julli qabd.
Ma def nii wala ma yor
wala ma def irsaal. Loolu Sunna jarul débat.
jarul débat.
Ku ci nekk dene boo ko ci julli gi nga ko def, ñu yool la ci julli gi, nga ñàkk koo def, kii def la li am na yow, kii def li am na. Man mi qabdu am na, man mi irsaal am na. Kon loolu mooy sunna. Waaw. Su ko defee ñetteel bi mooy li xaraam. Li xaraam nag lu jar a bàyyi xel la. Mooy mbir moo xam ne toujours yow mi nga xam ne bi nga toggee jëf rek nekk mukallaf, lu araam loolu, dégg nga, boo ko noppee bàyyi rek yow bu boobaa ñu yool la, mais fekk yaa ngi def lu araam yooyu ñu mbugal la. Boo ko bàyyiwul, kii naan sàngara, sàngara dafa araam, bàyyi ko.
Dëgg la.
Boo ko bàyyee rek, dégg nga, lu bari teggoo ko si yow luñ la digoon. Waaw, ki nga xam ne tamit day jël alalu jàmbur, na ko bàyyi, imam Cheikh. Waaw, na ko bàyyi parce que dafa araam.
Poche jàmbur.
Waaw, dafa araam. Ñeenteel bi mooy li ñu sib. Li ñu sib tamit mbir la moo xam ne yow soo ko bàyyi nga am ci lu baax, am ci yiw, ñu yool la. Yusaaba ala tarkihi.
Tarkihi, dëgg la.
Waaw, yow mi su ko defee, yow mi nga xam ne nag li ñu sib, dégg nga, bàyyi woo ko, dégg nga, bu boobaa kenn du la ci mbugal.
Waaye da lay yóbbu ca.
Waaw, waaye nag fa la la jëmee, fa mu la jëmee moo tax.
Macha Allah.
Waaw, xam nga di julli di gestu, di gestu xool seen ak di xappa xappal ay bët.
Bu yàggee mu
Bu yàggee nag mu yàq julli gi. Moo tax fa mu la jëmee moo tax da nga koy teel a bàyyi.
Seen naa ne xam naa dañ ñëwaat ci yooyu.
Waaw.
Parce que am na solo la, dañ ma wax ne affaire bi jeex na tàkk.
Tabaarkalla, jërëjëf.
Te bu ñu leen lor ñoom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñooy suñu kilifa ci wàllu programme.
Barakallah fiik.
Mais il faut nga ñëwaat foofu.
Incha Allah.
Des na yu bari yoo manduub, mustahab, tanzih yëpp des na.
Waaw kay, wala Macha Allah.
Dañ ciy ñëwaat bu soobee Yàlla. Mbokk yi, daara ji jeexul, mais waxtu wi moo ñu dab rek. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, sëriñ si ñi ngi leen di sàkku ñaan bu baax a baax ci su émission bi. Yàlla sàmm nu ko, sàmm nu, sàmm leen, sàmm Sénégal. At mu bees mi ñi ngi ñaan Yàlla moom 2021 jeex na, moom même 2022 bi yan 2022 dàq 2021 ci lépp rek, ci lépp rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.